À ce jour, la propagation de la pandémie est devenue grave. La crise sanitaire mondiale m'amène à m'adresser au peuple sénégalais. Ensemble, luttons contre la propagation de la pandémie. Restons chez nous. Arrêtons les rassemblements. Lavons-nous les mains avec de l'eau et du savon.
Feebar bi lëmbe fépp àdduna cat ba cat, jëlal yow sa matuwaay ndax mu bañ la siikal. Virus corona moom de sànk na, rocc bakkan yu dul jeex, léegi doy na.
First time bi ma koy dégg, sunu ennemi faat na lu kenn mënta xayma. Lu am ba des mooy lu ñu war buñ ko fàtte, fight jële fi corona.
Wole buka kaduwo buka nakalet nya di kasumta uke emite ejitu mi di arjana ya famete bawe.
Let us unite together and fight Corona. Let the world unite together and fight Corona. Let us unite together and fight Corona. Let the world unite together and fight Corona.
Luñ doon dëgg sin ba France, Italie ba ex ñun. Corona be ngi law, nañu moytu dajaloo. Virus la bi gaaw a wàlle, nañu moytu joxe loxo. Donc restons chez nous pour sauver nos vies.
Yow mbir mi jar na moytu cey fagaru gën faju. Corona bi daj na fépp, nañu ànd bokk fépp jàpp sellal sunu askan ngir aar sunuy bakkan. Rëy mbubu Yàlla la, jaam bu ko sol dalay ëpp.
Anamo jambi nakamo dëgg ngeen xibaar yi, bu leen fooye fagaru. Corona garabam jafe metti tom taj na ruux, nañu fagaru.
Balaa naag sonn nanu ci crise bi lay, li ko waral mooy tawat ge li simim.
Let us unite together and fight Corona. Let the world unite together and fight Corona. Let us unite together and fight Corona. Let the world unite together and fight Corona.
Ji sabari ji bonket ji langen yëga tew atemite. Ñaaku leen set konu maka safara ka jajaru ku firen wo wo wo.
Waaw waaw, lu am la.
Mooy.
Jarul na bante si nu biir, nañu fexe bàyyi si ni xel si virus corona. Fagaru gën faju, nañ ko muñ, dana jeex, dana jeex. Corona, corona.
Ñu lekkatuñ, ñu naanatuñ ndax corona, corona.
Hey, hey, corona, corona.
Kenn génnatul, kenn xëyatul ndax corona, corona. Jàkke jumaay julletuñ.